Diggante ak Mame Mbaye Niang, dañ ko condamné woon. Nee nañu ñoom warul nekk ci liste yi, dañ ko bëgg ñu génne ko. Sa jàngat ci loolu?
Waa, xam nga, jeu de politique la ñuy dugal rek ñoom. Parce que ñoom ñoo kii di nu mu tudd sax, ñoo amnistie di.
Waaw, ñoom ñoo def amnistie.
Waaw, ñoom ñoo ko def par retourner dugalaat ko.
Mais ñoom dañoo wax ni rek amnistie bi, dossier Mame Mbaye Niang bokku ci.
Non, depuis li xew depuis mars 2021 ba nangam la ñu wax. Buñ cité.
Lu laal politique.
Voilà, lu laal politique. Dossier Mame Mbaye Niang bi lan la lu dul politique?
Ah, ñoom day gisewuñ ko noonu.
Non, loolu la, amul leneen. Ba pare ñoom ñi defoon loolu démb, c'est-à-dire ñoom toujours Yàlla da leen ni weer ci kanamu Sénégalais yi. Xam nga, nit kuy demee xel mu ëpp, dana dem ba dugal boppam ci pax te du xam ne moom ci lii la dugg. Loolu moo dal Mame Mbaye Niang ci problème ak Ousmane Sonko, dem na ba ci biir mu bëgg a reculer. Mënatut a reculer. Loolu moo dal Adji Sarr. Loolu moo dal tel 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 tel. Parce que dëgg boo ci nekkee gëm ko, dana métti, da nga jànkuwante ak ay détails yu bari. Mais boo conscience nekk ci li nga nekk, Yàlla fekk si la ci. Parce que yoonu dëgg Yàlla da ciy nattu gor. Beneen bi ci des mooy ñu génne Ousmane Sonko ci liste yi, ñoom ñoo koy jooytu. Te mag te waa Macky ñoo doon wax ne Macky Sall du moromu Ousmane Sonko parce que Ousmane mësta dóor Macky Sall élection.
Waay.
Macky Sall moomu bu amee fit lañ doon wax di dëgg, na taxaw dëggal boppam mook Ousmane ñu bëree, parce que dafa sampoon Amadou Ba. Ousmane sampu, comment dirais-je, ah, Bassirou Diomaye Diakhar Faye président.
Bassirou Diomaye.
Yaa ngi dégg, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dumaa leen 54 et quelques pour cent. Ñu ne retourné waat, ñu ne léegi chef ak chef la, muy Macky ak Sonko. Ci biir Macky ak Sonko bi, ñu bëri dañ cee gisul benn affaire, mooy Macky Sall opposé wul actuellement Sonko parce que xam na ne Sonko du moromam, mais Amadou Ba lay opposé wu.
Ah.
Bien sûr, loolu moo am.
Opposant nu muy opposé opposant?
Loolu moo am, loolu la ñuy def, parce que xam nga li tax? Amadou Ba dafa jël ci dooley Macky Sall, demee ko ñenn ci APR. Xaaj ku mel ni ndem si Yàlla ki gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku mel ni, ku mel ni, ku mel ni. Yaa ngi dégg, ñooñu xaaj aw seen yoonu bopp. Kon APR xaaj na côté booba. Ñu retourné waat, ñëwaat, Amadou Ba xaaj. Ñu gis yenn chroniqueurs yi, yenn ñi nga xam ne dañ daan wax ne ñoom Macky rek lañ gëm, gëmuñ kenn. Ñoom retourné nañ, ñenn ca ñoom ñu xaaj ñaari xaaj, ñii dem ca Macky, ñii dem ci Amadou Ba.
Waay.
Léegi Amadou Ba ne leen: yéen ñaar yi, PDS, yow ak APR, yéen a ma tuumaaloon ne damaa nger ay juge, damaa nger ay magistrat. Du ma ànd ak yéen coalition parce que yéen a ma tuumaaloon. Ñee it ne ko ñoo la tuumaaloon, waaye nag ci suñ maanaam keppaar nga soqee ko. Mënoo def lu ñu jaaxal te mënoo ñoo ëpp ay député. Léegi nag looloo tax Macky Sall daw dellu ci ka ka yoroon, muy Ablaye Wade, ci politique.
Daa daw.
Parce que waaw, dafa daw dellu ci Ablaye Wade ma ko yaroon. Léegi kim yar nag moom, daw na rocceeku génn. Moo tax may la mbir mi nekkul diggante Ousmane Sonko ak coalition ñoom Barth bi, nekkul Ousmane Sonko ak coalition ñoom Macky bi, nekkul nangam ak coalition ñoom, voilà, Amadou Ba bi. Lim doon mooy maanaam ñoom la ak Sénégal. Ñetti coalition yooyu yëpp nag, liñ jublu ci xaaj coalition yu mag yooyu yóbbu fa ay leader, mooy balote affaire yi. Bu kii amee fii nangami voix, kii am fee nangamu voix, kii am fee nangamu nangam, buñ boolantee dañuy xaw a tolloog wala dañuy jege ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam pouvoir bi.
Waay.
Ñoom seen calcul loolu la. Te buñ fàtte ne fàtte xaju fi, bu yàggu dajaloo woon nañ ñoom ñooñ ñëpp boycotté Ousmane Sonko. Ousmane ak Diomaye nekk ci kaso bi, génn duma leen duma yu métti, te duma yi mooy gën a métti duma yooyu.
Déet, da nga jàpp ni ñoom jamono ji ci élection législative yi gagné nañ ba pare?
Bien sûr, parce que man exemple rek, man sama kër am na ñaar ñu voté wutoon.
Te la ñuy voté.
Dañoo karmatoon, xam nga weeru koor la woon, dañoo karmat. Te daf lay leer ne maam bii moom, suba teel laay dem jëndali leen mburu, ku ci nekk ma laaj lu ma la ciy defal ca buntu école ba ngay ndekkee ji. Voilà, maam, c'est-à-dire voilà.
Waay, d'accord.
Bokkul ak weeru koor. Te bi ñuy wax 19 heures, 18 heures, astafurlah, 17 heures demi, 18 heures, fekk nañu tëj bloc yi.
Waay.
Nit ñi dem di waajal weeru, di waajalu maanaam ndogu. Te bëri na ay nit ñoo xam ne lu tolloog ñaari rang ñoo xam ne voté wuñu woon.
D'accord.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon bii daf lay leer ne maanaam duma duma waat la. Te beneen bi it mooy lañ daan wax temps xale, fekk si leen dóor leen, loolu ñaaw na. Loolu moo leen di dal ñoom bii pas.
Mais Cheikh bi, jàpp nga ni li amoon ci présidentielle bi mën naa am, ndax présidentielle bi vote utile lañ defoon. Ñëpp dañoo mere Macky Sall, bëgg mu jóge ci nguur gi, ñu voté Ousmane Sonko. Jàpp nga ni tey ji loolu dina mën a nekkaat 54%, d'autant plus que 54% yooyu noonu am na ñu bëri ñoo xam ni li mu leen jaraloon ci présidentielle bi dinañ ko jaral ba ñuy déplacé wu dëkk ak dëkk.
Bañ a jaral ku la wax loolu mi ngi lay wax lu mu xamut. Ci diggante bi Modou Mouri yi ragaloo na ñëw ngir ñu jàpp leen présidentielle sax, ñëwaale nañ. Ñi nga xam ne seen tur mi ngi woon ci liste bi fële fële kii, ñëwaale nañ aéroport.
D'accord.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu dolleeku. Baykat yi nga xam ne amuñ woon yaakaar Ci état bi fi jógee, ñi ngi xel ñaar ci état bi fi toog ba xam dana leen dimbaleem déet. État bi ba mu toogee gën leen a dimbale baykat yooya. La fa APR jotoon am da koy pertaat aussi tamit.
Ah.
Bien sûr, parce que imagine toi, man sama nijaay day bay, nee na ma daaw maanaam ñetti toolam yi, lu mu gàtt gàtt def na ci 200 000 ci engrais rek. 200 000 ci engrais. Nee na ren lim doon jëndee maanaam 200 000, ba mu ko xaymaa, 75 000 la. Maanaam différence 125 000, état bi teggil na ko ko mu féetu ci poosam. Te dañ koo indi ba ci tund wa ñu jox ko ko. Te bu njëkk mu daan daw ci luuma yi di topp nit ñi di saraxo pour jot gis engrais bi rek.
D'accord.
Pour wax la nag baykat yooyu nag diw mi xalaat leen, maanaam teggil nañu ñun tuuma gu bari, parce que ñun dañoo génne suñu alal, luy ay oto, dugg campagne àll bi, suñ taalibe yi, suñ nangam, parce que ay taalibe baykat rek lañ am, muy Saalum ak Ndukkumaan ak Bawal. Yooyu nag ñu campagne yoon, ren danañ gën a amaat fit wàcc campagne at leen.
D'accord.
Parce que bu ñu wàccee, au lieu que ñu leen ne campagne, ñoom ñoo ñuy tàccu nañu: "Sëñ bi, bravo, jërë ngeen jëf, li ngeen ñu waxoon ci ñi gis nañ ko, jërul ngeen ñu campagne."
D'accord.
Ah.
Alors Cheikh bi, tey Macky Sall démissionné na ci 4P fi nga xam ni Macron moo ko nommé woon.
Dañ koo dàq.
Mu jógee.
Dañ koo dàq de, démissionné wut.
Macky bind lettre ne daa démissionné. Ndax dañ ko boole ci liste yi.
Dañ koo dàq de. Mi ngi mel ni góor gu toog rek di wax jabaram naan ko: "May ma, ñaan ma sama baat, ñaan ma sa baat, wala may ma sama baat."
Alors Alors jógee na France.
Dafay xoromu ba mu Macky Sall démissionné. Te cause yi tax mi démissionné waxu ko. C'est faux.
Ah, mais élection législative yi.
Nañ déglu rek, c'est faux. Benn ñaareel ba mooy Macky Sall du koy démissionné. Bu doon kuy démissionné, 80 quelques personnes bañ leen naree du démissionné. Macky Sall du koy démissionné jamais de la vie. Bu doon du koy démissionné la ba mu ko jaralee ba muy toxal élection pour Amadou Ba bu mu bokk, ñu koy jiima def seen yooyu noonu suuf pour, et pourtant bu démissionné woon rek ñu dàq élection yi. Mais defu ko, du koy démissionné, du genre boobu.
D'accord.
Dañ koo dàq.
Mais ñeme na ndax waaj na pour def campagne am.
Fii Sénégal.
Ah non, dina ñëw Sénégal. Mais Europe lay, biti réew lay commencé le 10 octobre, le novembre lay commencé. Biti réew la koy defee. Mais yaakaar nañ Macky Sall ñëw ci réew parce que fi lay voté aussi.
Yow yaakaar nga ko yow?
Ah waaw, man yaakaar naa ko dina ñëw.
Ñu ngi koy xaar.
Parce que li ñuy toppee président aussi jafe na fii ñu toppee ko de.
Ñu ngi koy xaar. Loolu mooy wax ju gën a sedd, ñu ngi koy xaar. Macky Sall bu wàccee ba am fitu dugg ci biir nit ñi, campagne ci jàmm, mu jeex ci jàmm, te Sénégalais yi récupéré wuñ ko, da nga dégg fu Macky Sall nekk moom. Maanaam dana Macky Sall moom bu wàccee fii campagne bu amul sens dana réer ci biir nit ñi.
Réer.
Ah waaye sama sëñ bi, 80 quelques personnes yi ñu rayoon, seen doom yi, seen yaay ñi ngi fi. Ni nit di wasinee ëmb, noonu la seen yaay yi wasinee ëmb, daj coono yooyu. Sénégalais yuñ torturé, toroxal leen, Sénégalais yuñ chargé ay dossiers, détenu de politique yi, tel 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 tel, yooyu dañ koy bàyyi nii comme ça mu sedd. Bu dee am na fit sàlli ngaari, xaw ma lañ koy wooyee, xaw ma di ko borom, xaw ma lan. Waaw, man jéem maa xam dara ci moom sax, bu fekkee yooyu lañ koy tàggee.
Am na fii itam.
Bu amee fit na ñëw.
D'accord, mi ngi ci waaj, ànd na ak soxna si Marème Faye Sall. Bu ñu demee ba aéroport, am benn sénégalaise, ah yaakaar naa Aïcha Camara tudd suma juumul, ne ko li nga rey ci ay doomu aadama nga boo jàppee ne dina seet du yomb ci yow. Marème Faye Sall nekk fa di xeex, di xuloog moom ak a saagante ba ñu jàpp ndaw si. Tey lañ koy doog a libéré. Attitude Marème Faye Sall ci défendre jëkkëram ci luñ koy tuumaal ni moo rey ay lu toll ci 80 personnes.
Bala ngaa défendre sa jëkkër, da nga koy dimbale ba pare wax ko dëgg. Ba ñuy rey 80 quelques personnes yooyu, ay jëkkëru jàmbur ñu ngi ca, ay bàyyi jàmbur, doomi jàmbur, ñu rey leen. Et pourtant yow ba nga ñëwee bëgg a taxawal paaru maanaam dañoo wax sa jëkkër lu la naqadi rek nga dugg di xeex. Kon war ngaa xam ne sénégalais yi doon xeex bëgg réew mi taxoon ñuy xeex, parce que dañoo rey seeni frère, rey seeni doom, rey seeni mag, rey seeni rak, ñu génn xeex, nga ne ñun ay terroriste lañ. Te dañoo rey ay nit ñu génn xeex ci mer googu, dañoo toroxal ay nit ñu génn xeex, dañoo jàpp benn nit bëgg koo tooñ, teg ko injustice, ñu génn xeex, ñu ne ay terroriste lañ. Léegi ñu doon ooyee terroriste ñoom, ñun nee na ñun nañ mën a muñ ñun doon rey ak jafe-jafe yooyu yëpp jaar fi, waaye kenn ca ñooñu muy jabaru kooka mënta muñ ay kàddu yi ñuy wax jëkkëram. Noo koy attee?
Doy na war.
Kon doy na war.
Alors Cheikh bi, kenn koo xam ne aussi amoon na jafe-jafe ak yéen, ngeen ni yéen a ko jox mairie bu Dakar, muy Barthélémy Dias, tey mu nekk tête de liste bu Sàmm Suñu Kàddu, Sàmm Sa Kàddu, coalition boobu nga xam ni ñoom Bougane Gueye dana nga ca waa.